Poté Amina moom moo ñaaw yaay de, moom ngeen yëpp de, ndax moom sax jëkkëram dóoru ko. Wax dëgg Yàlla, naar bi moom lu nekk ngay wax, moom wax ji rek, mais moom dóoru ko. Wax dëgg Yàlla, mu ngi koy couvrir ak ay cadeau ak yépp ci biir. Waaye ba baax na na ko ci bosu Amina sedd na de. Da ngeen koo yëpp rek jël tubaarikàlla sëyam bi rek bëgg koo def comme genre takku jingeeru takk, waaye am na ñu ko gën a pur le. Ah, dëkk bi nag yëngu na. Mama naa Indo, ah, tubaarikàlla, ah, dama dëgg de, da ngeen a yëpp sama waa ji de. Sama dóorewul moom papa naa États-Unis, wax jëral rek, mais wax dëgg Yàlla, góor gu bëgg waa góor la, dina couvrir cadeau, dina joxe yëpp, mais bii ay mbëkk ki dégg bulee ki ak lu ne. Ah, man daal nàmpal nañ ma ci kaa bi. Tapote leen laay fi mu gën a yéeg. Frère Aïda Asiko bi ak Mamana Indo, tapote leen mu yéeg. Le grand frère de Aïda Asiko et Mamana Indo, nàmpal nañ ma kaa bi. Moo tax ma ne leen li ngeen di gis nii, xale yi bu caméra yi tàkkee ci lañ yor kuddu cum waar de. Xale yi dañuy vivre ndax internet de. Maa la wax lii, internet bi lañuy vivre. Bu caméra yi tàkkee ñu yor ay mbana. Ki ma nàmpal nag dane ma, ah, Mamana Indo tey nelaw ba 15 heures. Waa Mamana Indo daal dégg naa day nelaw ba 15 heures. Bu nelawee daal ba 15 heures, jànk bay def lépp. Waa léegi tamit mu dolleeku ci tam di ànd ak ay xaritam. Ah, te Mamana Indo tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla, dañ koy wane fii muy wane ay kuddu cumwaar di jeqi. Ndekete Mamana Indo bu caméra yi tàkkee lay yor kuddu cumwaar yi. Ah, xaaral ma liiraan message bi ndax naa ko gis. Ci liñ ma nàmpal rek laay bind nii, moom laay wax nii, may ma nii tuuti. Léegi daal ki ma nàmpal daal nee na Mamana Indo day nelaw ba 15 heures. Du samay wax nag. Bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fi mentionné. Ku fi mentionné tur rek ngeen dindi ko, ngeen bloqué ko. Waa ki ñëw sama inbox nee na Mamana Indo du def dara, day nelaw ba 15 heures mu yeewu, lalam sax jànk bee koy lal. Léegi nag temps yi da cee boolewaat ànd ak ay xaritam di génn. Ba pare li muy fay bari na, 2 fan ñett day fay ñu jëli ko. Sëy bi yàgg naa yëngu, sëy bi yàgg naa yëngu, te temps yi da cee boolewaat di ànd ak ay xaritam, xale bu góor bi di ko muñal ci liñ ma nàmpal. Léegi yoonam nekkul ci ay goro, yoonu nekkul ci ay njëkke, looloo yëngal sëy bi. Waaw kay, xaaral ki ma bind nii bu ma ko gisaatoon ba mën a liir message bi, waaye xaw ma message bi fan la nekk. Mu ngi nii. Waaw kay, gis naa ko, merci beaucoup. Ki ma bind dane ma Mamana Indo divorcé na ak Papa na Pro. Kaa bi daal mooy moom Mamana ndekete du def dara kër goroom, dafay tëdd nelaw ba 15 heures, ndékki bi sax ci kaw lal bi la koy fekk, ndékki bi sax ci kaw lal bi la koy fekk, lalam sax jànk yi ñoo koy lal. Teg si li di indi histoire bi mooy, teg si li indi histoire bi mooy dafay dem di taxawaalu ak ay xaritam, di wër ba heure bu ko neex soog a ñibbisi. Am na benn cousinam sax moo ma expliqué cas bi, nee na Mamana daf ko indi ba këram di ko liggéeyloo te moom du def dara. Loolu tax mu xuloo ak moom. Ndekete Mamana dafay def semblant nii rekk te goroom du ko wax dara ak jëkkëram. Ins bi jëkkër ji daa fippu, Moo tax mu fase ko. Teg ci ne teg si ndeke c'est pas la première fois dafay fay, dañ koy jëli. Waaw, loolu de lañ ma bindal. Ok, GP bi moom moo ma bindal lii. Waaw, du samay wax nag, lu ñu bind la. Ah, du samay wax de, xaw ma, mais ma xaar autre version bi. Mais ah, ni ma ko gisee de vraiment, wax dëgg Yàlla, ah, man na gawuma li kii wax de. GP la daal moo bind wax, mais vraiment ni ma ko gisee woon mu yëngal ay mbana, di togg, di defar ay caagiri, di maye, di togg ay togg yu rëy yooyu, est-ce que tamit dëgg la? Est-ce que tamit c'est pas vrai? Ah, man de ni ma ko gisee woon, damaa foogoon ne ah, GP bi gars yi nee nañ c'est pas vrai de. C'est pas vrai, je fréquente le couple. Elle est jalouse. Ah, GP bi nee nañ dangaa soxor, nee nañ danga iñaan. Xaaral ma xool ndax dina bindaat. Man mii sax gëwuma la de, wax dëgg Yàlla. Ni ma ko gisee, xam naa ne ku bëgg nit la daal. En tout cas chaque jour këram mu ngi fees. Peut-être noonam la. Xaaral ma am ku ma jëlaat fii. Non, non, duma jël yenn risques yi. Xam nga lu may bañ? Live rox lañ ko waxee, mais fi mu toll nii bali may dégg nii. Non, non, du jib ci live bi. Parce que lii am na lu nekk ci ginnaaw. Xale bu jigéen bi am na ñu koy kàmbal, am na ñu ko yéenewul jëkkëram di ko yàqal, parce que man loolu laa gis, soxor laa gis, soxor laa gis ak iñaan. Waaw, soxor laa gis ak iñaan. Mais li ngeen di wax yépp du tax tamit ma teg ko fii wala ma wax ko nit ñi di ko dégg. Duma ko def, duma ko def. Soxor daal laa gis, peut-être ngeen ñee ko wala ngeen bëgg a jot ci xale bu góor bi. Lii daal laa gis. Ah kay, non, non, duma jël kenn nga defi indi sa rancune. Man bëgguma lii. Parce que waa ji njëkkoon naa takk koo xam ne ci showbiz bi la nekkoon ba am ak moom benn doom. Xaw ma nag kan la takkoon ci showbiz bi. Waa tonton Asiko am na comme takkoon ci showbiz bi ba am ak moom benn doom. Waa kon nag tey non, non. Non, non, kooku sénégalais la, du naar de. Nee nañ ci showbiz bi la nekk. Ka du marocain, est-ce que naar la? Ah ok, man xaw ma sax. Waa léegi nag man, parce que nii nit ngeen ci ñëw di profito nii. Rimouche, maa ngi lay nuyu. Suñu moroomu jigéen la peut-être, parce que man ñi may bind ñëpp ay jigéen lañ de, amul benn góor bu ma bind. Ah, ma jël la. Ah Rimouche, dama lay jël, mais ay bal laay bañ de. Dinaa la jël de, mais ay bal laay bañ de. Rimouche, damay bañ ñu ne laay fu roxu la wala dafa iñaan sëy. Waaw,
Dëgg la de.
xam naa la. Ah.
Non, mais bi pa moom wax nga dëgg te man sax ak yow laa àndal. Parce que Marie-Louise moom mënuma kaa yàq, xam naa lu bëri, mais mënuma kaa yàq Marie-Louise nag.
Damaa defe ne waaw. Dañoo soxor. Noo déet.
Waaye nag Marie-Louise, il faut ñu wax ko.
Bul tudd turam, bul tudd turam Rimouche.
Nu mu tudd kon, noo koy woowee?
Waaw, waxal.
Noo koy Woowee?
Mama naa indo.
Waaw, indo bi. Ouais, merci beaucoup. Indo bi. Indo bi nag, il faut nga am, il faut ma wax ko turu ki koy duulal nag pour mu xam kan la. May ma loolu rek, maa la ko ñaan. Marie-Louise, gars yi ñu ngi no indo bi, gars yi ñu ngi wër di la duulal naan la ay dañ laa biiral, dañ laa patati, dañ laa patata. Loolu musul am.
Rimouche, man duma laay fee ni jàpp ci rek du noonu. Nañ wodd wax bi, nañu jéem a caché tur yi comme man rythme boobu ci laay laay fee. Nañu def noonu rek moo gën, du noonu. Xam ngeen yéen moom bu ngeen taalee mën ngeen a wax seeni bal, mais man dafa am système boo xam ne moom laay laay fee. Jàppale ma ci rek nga côté nga ñëw ci loolu comme noonu moom moo gën.
Léegi kon lu ma si mën a teg mooy PN mooy wër di ko duulal.
Waa kay côté la.
Moom dina xam kuy PN. Waa PN kon.
PN.
P ak N mooy wër te mu sew njool gudd ngay ànd ak moom te nga héberger woon ko sa kër. Kooku mooy wër di la duulal sa dóor yépp, moom moo ko nekk di siwal. Moom mooy génn ci mbedd bi di wax nii la demee ak nii la demee, maanaam ni nga dëkkee woon sa kër yaay noonu nga nekk di dëkkee di sëyee sa kër goro. Loolu moo tax sa jëkkër jàpp la dóor la. Muy lan? Doo def dara, doo liggéey, doo def dara, dangay nelaw ba 15 heures nga yeewu di mooñ di def say affaire. Kaa bi daal loolu la.
Baadu kon PN kon man xaaral ma xool man ki ma bind, est-ce que kon du PN?
Loolu la.
Ah, yàlla baax na nag, ñaan nañ nag. Man nag xam nga lan laa ci gis? Xam nga man lan laa gis? Soxor laa gis rek ak jalousie. Waa, soxor dong laa gis ak jalousie. Peut-être vie bi muy dudd nii neexu leen, dañoo bëgg a àndaan ak moom pour mu toogaat ci mbedd mi di taxawaalu comme ñoom. Léegi comme moom am na jëkkëram, mu ngi casé wu, est-ce que tam nag duñ ko bàyyi tam nag mu sëy? Wax dëgg yàlla ak yonent bi, est-ce que tam du ngeen ko bàyyi mu sëy? Waa léegi PN moom lanam la? Xaritam la wala lanam la? Henri Mouche.
PN xaritam la. Indo bi dakaa héberger woon këram.
Wari leen PN.
PN Kër indo bi la nekkoon.
Xaritam la. Ah, yàlla
Xaritam la. Di yendox moom, di fanaanax moom, di nalaw wax moom. Waaye nag PN boobu noonu lu xew foofu moo koy génnee.
Ah, moom mooy wër di ko duulal.
Premier dóor bi, yaa ngi fàtte Ligue des champions bu daaw bi.
Am na ko ma bind sax, nee na dóor bi du dëgg de, nee na waa
Non, dëgg la, dëgg la. Ligue des champions bu daaw bi boobu moo nekkoon premier dóor bi. Deuxième dóor bi nii nii tamit PN moo ko génnee. Ñaari dóor la ko mës a dóor te PN moo génnee dóor yépp. Dóor yi dëgg la. Gars yi nag dinañ jéem a rafetal naan ay kenn mësukaa dóor. Dañ koy dóor keñ, dañ koy dóor parce que day ànd ak xale bu jigéen bi ci 2STV te tur bi commencé N, sant bi nekk S. Comme nga ne yow naa ko codé, du ma joxe tur.
Waaw kay, non, man ñu koy defee nii, j'aime bien.
Waa, te mu nekk ci 2STV bi, borom taat yu tàpp yi. Waa, kooku lay àndal te jëkkër ji buggul muy ànd ak kooku noonu parce que jëkkër ji buggul muy def fréquentation yooyu. Xale bu jigéen bi nag dafa bëri ay noon parce que gars yi yéenewuñu ko.
Bëri na noon de, parce que man message yi may bëri na noon.
Xam nga nag lan moo waral loolu noonu? Parce que xale bi da doon def, da doon ànd ak ñoom di def lu nekk.
Waa léegi nag mu bàyyi leen ci mbedd mi dem nag di sëy sëyam.
waa Voilà.
Waa noonu la àndu caga la.
Waa, xam nga bu ay caga booy ànd ak ñoom nga jékki-jékki rocceeku dem di def lu baax, ñoom dañ lay bëgg xëccaat pour nga ñëw bokk.
Waa léegi mu ngi noonu nag. Léegi kon kay wax ji kay jeex na. Kon kay dañ koo iñaane sëyam bi. Kon kay sëyam bi muy sëy nekk ci suturaawam moom lañ ko iñaan laa gis. Moo tax gis nga ànd ak xale yi ni nekk ci milieu bi baaxul. Boo àndeek ñoom nii, boo ci boo soo leen rombee nii génn dem sëyi, duñ la bàyyi nga sëy. Dañuy bëgg a tas sa sëy wala ñuy invité sa jëkkër di ko may ay gel poison sax buñ ko amee mën nañ la koo defaral. Kon nag man soxor laa gis ak iñaan. Kon bàyyi leen jàmbur mu sëy sëyam, parce que duul yi ngeen di wër di ko duulal moom xam naa ku ko jege la, ku nekk ci moom. Xaw ma kan mooy PN, mais PN arrêtel parce que yow
Ba pare PN góor la, PN góor la, dégg.
Ah, man nag Rimus, yow tam bul jaxase yow man tam nag sama xel bi.
Non, PN góor la, du jigéen de, góor la, góor bu sew rucc njool ba ci kaw gudd mooy PN. Comme bëggoo ma wax tur bi keñ naa wax PN rek.
Non, bu yee bul wax.
Góor la, du jigéen. Góor moo nekk di ko yàq. Xaw ma góor bi nag luy problème am ak indo bi.
Yow indo bi dina la guddeel, fanaanal la, jël la ponkalum góor, dugal la biir këram, dëkkal la. Amoo dara looy def lu dul di wër di ko duulal, di ko wili pande si ay secret biir néegam nga koy génnee si medd bi. Lii gars yi nii lañu mel. Te nag ndaw si dafa ñeme joxe lekk nag.
Waa, dégg naa ko baax.
Loolu avant muy dugg si sëy bi dafa ñeme joxe lekk.
Ba pare bëgg nit tam teg ci, dégg naa.
Ma gars yi sax ñu ngi wër naan ay lekk yi du moom moo koy togg, loolu yëpp dëgg la, loolu sax du wax ji ay moo koy togg du ko togg.
Non, daa bëgg nit moom.
Essentiel mooy moo koy dox, moo koy joxe.
boo xoolee Kanamam. En tout cas daal, gis nga caga ji, caga ji toj leen seen saram nday ngeen wuti jëkkër. Cagatu xeewi na, caga fayatul léegi. Caga ji, caga casino ji ak caga Nord Foire ko ñu nag ba ak cité Mixta, téegal leen seen ndey ngeen wuti jëkkër. Cagatu fayatul te ngeen bàyyi seen nawle yi sëy, ñu sëy seen sëy. Caga ji lakkale ngeen nag, heure bu ma leen rëkkalee ngeen ni ma daggal ay saaga ndey. Caga ji lakkale ngeen, caga ji lakkale ngeen.
Léegi rox
Waa.
Su ma sañoon na kolal indo bi nañ ko jàppale ba mu delluwaat ci sëy bi.
Dama koy soutenir Normal.
Waaw, nañ ko soutenir mu delluwaat ci sëy bi.
Yow xanaa xamoo Yow xanaa xamoo ma dama koo bëgg. Barki Tuubaa Mbàkke.
Ma ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg.
Jàmbaar la, jàmbaar la, ndax tey tamit billaahi munoon naa am sax ku raw tubaarikàlla frère Aïda Asiko bi.
Pourtant amoon na ko de, amoon na ko de, amoon na
Munoon naa am ku raw parce que dafa rafet, elle est toute belle, dara jomb ko. Léegi nag caga ji, waa caga ji, maa ngi nuyu Alaya bu cité Mixta, caga ji Almadi, maa ngi nuyu caga ji waa casino, caga ji Ngor Semadrak, caga ji tubaari kàlla cité Mixta ko ñu nag ba Nord Foire. Caga ji, kañ ngeen di arrêté? Du ngeen bàyyi seen nawle yi sëy? Sëyoo leen, bàyyi leen sëy. Man xam naa leen. Yaa gis caga ji booy ànd ak ñoom ni ba am jëkkër, barki sëñ Touba Mbàkke duñ la bàyyi nga sëy, dañuy tas sa sëy far fos. Caga ji noonu lañ mel. Yoof maa ngi wax caga ji nekk parcelle côté police ba cité Fadia. Caga ji bàyyi leen, c'est une vieille métier. Sonle ngeen, soxor ngeen, iñaan ngeen, yéenay tas sëyu jàmbur yi. Normal, xale bi mu ngi toog, mu ngi sëy sëy, mu ngi ci ruqam, bàyyi leen ko mu sëy. Ngeen wër di ko duulal, di ñëw ay faux compte, di ko bindal ay bal, di jël ay vidéo yoo xam ne dafa jaxasoo, keneen lañ doon dóor, ngeen jël naan moom la, di mentionné ay turam. Man de caga ju xawma lu tax bëggoo leen jàmm. Cagatu fayatul, amul xaalis ba pare xaaju caga jépp dof nañ. Temps yi rek am na ko dof, temps yi rek am na ko dof. Kooku tubaarikàlla mu nga woon Almadi, mais seen kër a ngi Pikin. Caga jaa ngi dof parce que mbedd mi amul mucc, ay tànku fas ngay dajeel, ay tungu ne boo dajeeg penda saw rabu pëli mu jox la ay petaaw nga seet wala nga dof. Kon caga ji, est-ce que jotul nag ngeen arrêté te ngeen bàyyi sëyu jàmbur yi ngeen di tas? Bàyyi leen sëyu jàmbur yi ngeen di tas. Lax ngeen tag cagatu, ngeen a cagatu cagatu ba lax, amoo leen visa, tukki woo leen, gañe woo leen ci dara. Seen nawle bi nag moom génn na, mu ngi toog di sëy sëyam. Nee ngeen du ngeen ko bàyyi mu sëy, nee ngeen du ngeen ko bàyyi mu sëy. Bàyyi leen jàmbur mu sëy. Moom da leen a gën a rafet, ëpp leen classe, te en plus sa jëkkër ju bon ji moo gën sa far wu baax wi. En tout cas mu ngi ci sëyam te gis nañ ko vraiment mu ngi góorgóorlu, mu ngi def ay affaire am te foo ko fekk ma ba pare. Li ma gën a neex ci moom Rimouche mooy chaque jour dafay entouré wu ak ay nit, day kaf, day mbalak, day ree. Daa moom daal dafa kii, nan lañ koy waxee, dafa kii immature lañ koy wax. Waa ba pare rafet jongama. Lii la préféré sëy sëyam, bàyyi leen ko mu sëy sëyam, moo gën ngeen koy wër di ko duulal. Ñaari fan ñetti ngeen ñëw na jëkkëram fase na ko, une deux trois ngeen ñëw na jëkkëram dàq na ko, une deux trois ngeen ñëw na jëkkër ji def na ko lii, def na ko laa. Parce que man ñii nii may bind nii yëpp ay jigéen lañ, amul góor de, ay jigéen a may bind, ay jigéen a may bind. Yenn ni nag soxor la ak iñaan. Bàyyi leen jàmbur mu sëy sëyam. Waa lii laa amoon ci lu may wax. Da ngeen a foog ne bu ngeen ñëwee fii dama fii ñëw teg ko. Xanaa xamoo man dama leen a piégé. Da ngeen a foog ne bu ngeen ñëwee damay ñëw, man dofuma de, je suis très intelligent. Dama leen di déglu ba pare, su ma leen dégloo ba pare, man dofuma. Wax bu dofee nopp ya koy déglu war a wér. Man dama lay iri mel ni ko ànd ak yow ba nga wax ba pare. Soo waxee man ma xalaat la cay dëgg, xam naa ko. Sëy yépp a am problème, sëy yi dafa am ay haut, am ay bas. Des fois di nga nekk ak nit mu seen diggante naqari, parce que diggante mënul di neex chaque jour. Sama sëy ak sëyu keneen ak sëyu moroom, sëy yépp a yëngu. Kon peut-être ñoom boo gisee mu siiw, xëy na li ñu nekk ay star looloo tax.
Mais am na ñoo xam ne nekkuñu star, nekkuñu dara, dañuy jote ak seen jëkkër yi. Bu fekkee relation yi sax dañuy jote, loolu noonu du dara. Nit ki mën ngaa joteeg sa jabar, après nga dem naxtaan ko mu ñëwaat. Mais jarul ngeen ci profito, jarul ngeen ci profito di dem ci site internet yi di jël ay vidéo yoo xam ne keneen lañ doon dóor. Vidéo boobu nag di circuler, ma wax leen ne du moom. Vidéo boobu man gis naa ko Facebook, dañ koo teg nii rek pour embrouiller. Ba pare am na ku ko dugal, ba pare daa di mentionné turam ci barre de recherche bi, ñu daal ciy def turam, mais du moom. Parce que man vidéo boobu ma ko gisee mën na 2 ans, mën na 2 ans, xaw ma un an, du moom. Xam nga iñaan weesuwul ngeen dégg ne nit dóor nañ ko rek, ngeen dem jëli benn vidéo boo xamante ne kooku mu ngi yuuxu, ngeen ñëw ne diw la, ngeen ñëw ne diw la. Ah, man de damaa jommi.
Pro yi nag, pro yi nag, ñëwaaleel si pro yi nag, dañuy takk seen uurul ay ni ba pare di leen manqueloo, di leen wayadiloo.
Caga ji la rek. Caga ji la rek.
Jëkkër ji yooyu lay def. Yow mënoo takk international, ñu jox la international, ngay wër di doxaan ay xale mbuucaa mbuj, di manquel sa jabar. Loolu tamit dañ see war a wax.
Waa, c'est que xam nga lu tax
Sa jabar même su fekkee day nelaw ba 15 heures, loolu lu siy problème sax, lu siy problème mu sa yaay, sa yaay lu siy yoonam si loolu noonu. Lii laay waxati si goro yi.
Loolu sax nag dafa nekkul dëgg, parce que xale bi boo ko xoolee nga xam ne dafa bëgg jëkkër ji. Yow mi wàccal, wàccal ak sa bruit bu bari. Ku fi am bruit ma wàcca la, ma yéegal gulu gulu. Xale bi boo ko xoolee nga xam ni day sëy normal. Boo ko xoolee nga xam ni day sëy normal. Boo ko xoolee, képp ku xam rek te xool ak tubaarikàlla, avant mu nekk ci viwam bu luxe, Paris mu dem, France mu dem, yor otoom di dawal. Xanaa xamoo leen mbaraan moom moo gën a neex sëy.
Loolu ngay foowee.
Mbaraan a gën a neex sëy de. Xale bu toog dugg ci sëy rek bëgg na sëy, parce que mbaraan a gën a neex sëy, parce que boo jekkee mel na nga war a mel, Moodu joxe, Ibra joxe, Ablaay joxe, tubaarikàlla. Bu ko neexoon mën na toog comme ay moroomam Sénégal, kenn dàq ko, tubaarikàlla, kenn dàq ko. Bu ko neexoon mënoon naa toog di dem ay voyage rendez-vous am comme ni koy xale yi di defee rek. Xam nga xale yi dañ leen di invité ay Paris, ñu dem dóor fa benn 10 millions ñëwaat. Ñu invité leen Abidjan, ñu dem daal di fay dóor benn 5 millions ñëwaat. Ñu daal di leen invité waat ay Nigéria, ñu dem dóor foofu ministre yi wala ay Dangote, daal di ñëw ñëwaat. Looloo xew ci réew mi, looloo xew ci réew mi. Bu ko neexoon mënoon naa bokk ci loo boobu. Bu ko neexee nga yor sa oto bu rafet, yor sa dàll cakas cakas, mais amul sens. Dafa bàyyi loolu lépp dem toog di sëy te Yàlla tax, di sëy te Yàlla tax. Kon bàyyi leen jàmbur mu sëy sëyam, moo gën yii ngeen di def, di ñëw di ko indi ci internet bi di ko duulal naan dóor nañ ko, fay nañ ko. Chaque semaine ngeen génn ne dóor nañ ko, dem naag sëy ba tas naag, du toggal goro beeg, di ñëw faux compte di bind ay lettre. Arrêté leen, arrêté leen.
Xaa ma joxaat la bii ba pare, après ma wàcc ba pare.
Waaw.
Nag gis nga xale bi, indo bi, ak lum ko mënti waxal, ñi daan ànd ak moom xam nañ loolu bu baax. Même bu daan ànd ak ñooñu dem taxawaalu, waxtu julli bu jotee day dem simmi ay yérewam, jàpp ba sell, ñëw taxaw jullit ak a jullite. Affaire julli yii nii du ko sax foowee. Moo tax nag xaritam yi gën kaa jéppi si loolu, parce que xarit yi bëgguñu bu ñuy ànd ak yow, yow ngay def naan dangay def ay yëfu sent di jaay ay yow dangaa ragal Yàlla, genre affaire yooyu noonu. Dañuy bëgg ngeen di ànd ñëpp.
Caga ji la rek.
Waaw.
Ba tey caga ji la buñ toogee nii.
Dafa jullit, gis nga ni muy joxewee ñam, noonu la jullitee nag, noonu la bëggee diine wam, fonk diine wam.
Caga ji la rek. Buñ amul client dañuy poko leeru, ñoom la rek. Te caga ji dañoo yàgg a cagatu, kenn takkul.
Waaw.
Waaw, kenn takkul.
Tata Rox, maa ngi lay nuyu.
Waa gulu, maa ngi lay fay.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax, sama doom ji, maa ngi lay nuyu.
Waa Tata Rox, li Remouche wax Xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi avant ibaadu la woon, man xam naa ko, yaa ngi dégg?
Kooku noonu am bureau bi kan la?
Ibaadu la woon.
Fi nga nekk dafa bëri bruit, kenn déggu la.
Waa, xaaral ma tëj sama micro bi.
Fi nga nekk daa bëri bruit.
Fi nga nekk dafa bëri bruit.
Dëgg la. 7 ans la def daara, 7 ans jàng alxuraan, wàccee ay kaaminam. Ibaadu la woon, gulu-gulu xam na li muy wax. Ah, dëgg la. Moo tax ma taxaw ne la dafa jullite. Xam nga booy yi boo àndee ñoom, boo nekkee, boo wàccee wàcc bu bees, commencé ànd ak booy yi.
Boo demee ba gis ne ah lii jëmul kër, nga rocceeku ndànk, gars yi dañuy bëgg a forcer xëccaat la ne la par force da ngay bokk. Boo bëggul bokk nag, loolu mooy andi jalousie bii nii ñu lay sosal, di la créer, di la bëgg a andi nag si ay riir, bëgg laa may benn buzz bu salte bii li xew.
Ah, man de damaa jom vidéo bii ñu dugal, ñu jël ko daal di koy tage naan moom la ñuy dóor.
Waa Roro.
Waa.
Sang bi.
Biya, maa ngi lay nuyu, yaa ngi ci jàmm?
Lii mën naa siif.
Siifal waa.
Waaw, li may wax mooy ku góor ki moo doy waar, ndax bu leen fàttalikoo ba mu koy takk am na kum divorcé loon ba kooku porté woon ko plainte pour pension alimentaire impayée. Dafa doy waar, papa naa footballeur. Deuxièmement, maman naa animatrice mu ngi bëgg a sikk, parce que mënul ku am jëkkër mu ñëw dugg la, te dégg naa da lay suufu, day fréquenté sa kër ba mu neex ko mu suufu la, ji koy cagala yor. Loolu tamit nañ si wax, dafa war a arrêté, nañ bàyyi kii mu sëy sëyam, nañ ko jàppale nag à 100%, parce que man dama ko yàgg bëgg vraiment, elle est correcte, demul dikkul, kenn gisu ko fenn, kenn doxul ba gis ko. Ñiy suivre si nag war nañ koo xam, jàpp julli saraxe lañ ko xamee, kenn doxul ba gis ko. Bu ko neexoon mu ne du sëy, nekk ci appartement am, te sëy yu njëkk ya ak léegi nañ waxante dëgg dafa bokkul.
Ma woo ko.
Bu njëkk ba da nga daan sëy, sëy metti, ngay root di fóot di, te léegi loolu amatul nag, nañ waxante dëgg. Même booy togg sax ci semaine bi ñaari yoon lay doon wala benn yoon, ndax ku Yàlla teral nag mooy loolu, bokkul ak sëy yu njëkk ya.